Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu njiitu kër gi, di ko ñaanal, di ñaanal njabootam. Ñu ngi nuyu aussi personnel bi xam ñoo boot si ginnaawam, di nuyu Sénégal yëpp. Tey dañu ñëw si garab gu am solo, muy garabu nebedaay. Defe naa ne moom luñ si mën a wax du doy, muy saab-saab mu nekk nii. Nebedaay nag dafa nekk garab gu doy waar goo xamante ni ay njariñam foo ko àpp weesu na ko. Cosaanam Inde la, mais tey defe naa ni bari na dans zone intertropicale. Moom nebedaay mu weex saab-saab, muy la moringa oleifera. Moringa oleifera mooy tur nom scientifique bi. Anglais di ko wax nebedaay, mooy dañ ni rek daanaka garab gu dul dee, maanaam ne meurt jamais. Li muy taw faj si ay tawat ëpp na 300 feebar moom nebedaay. Nga xam ne loolu lu doy waar la. Mu am nag xeetu ferñeent yëpp daanaka. Am na vitamine A, am na B, am na C, am na B2, muy lu am solo. Am na vitamine E, kon dafa baax si wàllu der, dafay leeral gis-gis. Bu ngeen gisee ñu si joxe ay tegtal lu bëree bëri ba na ñëw léegi si njariñ yi benn par benn. Mu am acide nicotinique, am vitamine B12 ak vitamine B6, am li ñuy wax bêta carotène, moo tax bu baax si yenn xeetu cancer yi, anticancérigène la aussi. Mu am ay protéines, am acide aminé méthylique, am na la méthionine, am na méthionine, am na cystéine, am na tryptophane, am na lysine. Muy ay xeetu acide aminé yoo xam am na si lii di nebedaay. Kon mu nekk plante bu ñuy wax une plante complète. Waaw, dafa ëmb lu bëri bëri bëri. Xob yi, defe naa ne njëriñ bi yëpp, maanaam li ëpp si njëriñam mi ngi si xob yi, xobu nebedaay bi ñu ko nii. Muy loo xamante ni boo amee feebaru yax, gaaw na ci ko jël. Boo amee taw bu mën a doon sax te bëgg fortifier sa organisme, daf lay dimbali, ndax dafa bari ay ferñeent, am ay antioxydants pour lutter contre les radicaux libres. Donc daf lay dimbali, aar la, yiir la, téye sa organisme bi, gën la dëgëral ba nga xam ni même sax màgget mën naa reculer, ndax màgget it dañ koy defar. Am na nooy dundee, Yàlla mën na dimbali ba lu bëree bëri bëri nga mën si mucc. Xob yi dafa am fer, am cuivre, am fer, am cuivre. Kon luy defar cartilage rek, muy yax ak sidit ak lay na si diggante yax yi, muy cartilage, daf koy daal di defar, day fortifier nit. Boo koy jël doo anémie. Muy lu doy waar. Dafa bari calcium aussi. Tey boo jëloon si newedaay bi xob bi rek, lu tolloog benn verre wala benn, bu dee verre bu ndaw danañ ko mën a natt si xëy na 30 grammes, dafay tolloog benn kaasu meew boo jël si consommation calcium bi nga soxla. Li nga soxla si meew, boo amul meew mën ko am si nebedaay en calcium. Kon loolu aussi lu mat a xam la, ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Dafa ne loo xam ne dafa bari ay protéines, donc dafay dimbali si ki bëgg am poids, ki sportif bi di jël nebedaay, daf koy yokk force. Kon loolu baax na, baax na xam. Maanaam li mu am si calcium doublé na li meew am si calcium. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Am na potassium, kon moo tax boo amee hypertension di ko jël, dafay réguler sa tension, ndax potassium dafay réguler tension artérielle. Bu dee diabète nga am, bant bi, car bi ngay wut, bant bi boo daggee si bant yi rek, moom ngay xooj si ndox di ko naan. Boo demee ba bant bi tëmb si biir, nga arrêté, nga xam ne lii faj jeex na, nga dindi bant boobu, dugalaat beneen bant. Dafay wàcc suukar. Ji bëgg am lu leer. Muy lu am solo. Dafa bari vitamine A, dafay leeral bët. Moo tax ñuy digle léeg-léeg tóortóor bi, boo amee tóortóor bi lu tuuti rek, nga boxam ko rek, xooj ko si tuuti ndox, segg ko, di ko tuufoo, dafay leeral bët. Ñun ñi am glaucome, dafay wàcc seen tension oculaire, dafa leen dimbali ba sa gis-gis mën a leer. Kon lu am solo la si wàllu glaucome. Bu ñu seen bët lëndëm aussi, ñu koy jël, Yàlla mën na dimbali. Moo jël doomu orange, jël benn nga bu nebedaay, li nebedaay am si vitamine C mu ëpp li orange bi am si vitamine C. Kon dafay fortifier.
Daf lay dimbali. Kon nebedaay loolu si wax am na loo bàyyi. Kon soo bëgg sa gis ki leer, dee ko jël. Boo amee tension bu yéeg, dee ko jël. Boo amee suukar bu yéeg, dee ko jël. Bu say bët lëndëmee, dee ko tuufoo. Bu say yax dëgërul, dee koy jël mu dëgër say yax. Kon li muy jariñ bari na trop. Reen bi nag, boo amee reen bi moom wala xas mi, rhumatisme lañ koy fajee. Boo amee rhumatisme, feebaru yax wala jàpp articulation yëpp, del jël xas mi wala reen bi ko baaxal naan, si kàttanu Yàlla daf koy faafal. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Boo amee prostate, feebaru prostate, reen bee si gën a gaaw, reen nebedaay, dee ko baxal di ko naan, si kàttanu Yàlla boo amoon jafe-jafe même pour saw leen ngay saw normalement. Kon lii lañu indi woon doon ko dolli si liñ jotoon a indi si nebedaay. Dana ci ñëwaat si beneen jamono gën ko yaatal. Ñu ñëw si question yi. Ku njëkk def ne daal moom ay réglam daal 2 fan rek lay durer, muy laaj lan moo waral sabab loolu. Waaw, sabab bi nag mën na bari trop sax. Boo amee des kyste de l'ovaire wala une dystrophie ovarienne, xam nga ñu bëri léeg-léeg dañuy ñëw ni nga leen da nga dañu am dystrophie ovarienne, nga leen ay kyste la, ñu ne noo du kyste, dañu rek sa ovaire moo augmenté. Mais lan moo augmenté ovaire bi? C'est le syndrome des ovaires polykystiques. Soo amee, amul kuy mën a faj dystrophie ovarienne mu dañ te fajoo nit ki kyste, mënul am. Garab yi faj kyste rek moo mën a dindi dystrophie ovarienne si nit. C'est parce que ay kyste ñoo ne sa ovaire, ñooy augmenté volume ovaire bi. Loolu dafa baax leer sa bopp nit ñi. Kon soo amee dystrophie boobu wala kyste, dafay wàññi say règle, quantité règle. Da nga gis ne ba tuuti lañuy gis règle wala dootuñu sax gis règle, dañu toog ay weer duñu gis règle. Nga traité leen dystrophie, seen règle ñëwaat normalement. Kon bokk na si cause. Problème hormonal, un dysfonctionnement hormonal mën na ko def. Am na yenn xel ferñeent yoo xam ne bu perturbé woo yenn sooy hormone amuloo ko, mën na perturbé sa un stress. Bu dee stressé lu bëri, mën na perturbé say règle. Donc dafa bëri ay cause. Ñaareelu question bi, kii ne dafa gént daal gis benn bëy wu tacheté, maanaam du ñuulul weexul, dafa am ay tupp tupp. Waaw, loolu moom ak wor lañ lay woon, wor muy trahison. Na nga def ndànk, def attention. Ñu leen tàggu fii, di leen jox rendez-vous seen émission.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.